Moo tax lu mel noonu, opposition bi waru ko rater.
Politiquement.
C'est que rapport de force bi ñu bëgg a woote sur le terrain politique, il faut ñu xam ne rapport de force boobu mënagu leen jural njariñ, parce que amaguñ doole boobu.
Comment ça?
Mais Sonko, boo bëggee dem ak moom ci rapport de force ci jamono yi, da ngay am problème.
Ah bon?
Mais da ngay am problème. Opposition bi dégluwuñ leen, moo tax kenn dégluwu leen. Da ngay dem biir fa muy fa ngeen di dajantee, muy Assemblée nationale, foofu ngeen mën a liggéeyee, def affrontation intellectuelle, parce que yow yaa, yow muy jàkkaarloog moom, yaa am loo ci gagné, mais mu amul lum ci gagné. Sonko amul lum ci gagné. Amul lum ci gagné. Dafa am nit ñoo xam bu leen Yàlla mayee yenn dimension yi, ñu yor loo soxla, ci ñoom ngay liggéeyee li lay may ëllëg nga yegg fi ñu yegg, ci ñoom nga koy liggéeyee. Moo tax ñu naan pour devenir grand, il faut attaquer les grands.
D'accord.
Oui.
Ci côté boobu noonu, Serigne, parce que ñu ngi dégg même Thierno Bocoum mu fësal ni Sonko dafay allumer des contre-feux pour fuir des vraies responsabilités, c'est-à-dire da nga koy laaj di mu ñëw tontu la benn tontu boo xamante ni peut-être dina la piquer, te du wax li nga xamante ni loolu la ñuy xaar. Dafay daw débat bi daal.
Kan mooy daw débat bi?
Ousmane Sonko, ci ay kàddoom moom Thierno Bocoum.
Waaw. Ousmane Sonko buy daw débat, nga dem Assemblée nationale, opposition bi ñëwul, kan moo daw débat?
Ñi ñëwul.
Waaw, mais kan moo daw débat?
Ñi ñëwul.
Assemblée nationale pour débat la di ci mbiru réew mi, xool ay solution. Loolu la. Ñi ñëwul kay, fi mu toll nii, boo doon atte, da nga naan ki ñëw moom ki tey bu doon bëre la, ah. Dañ naan mbër yi waroon a dem arène ba. En tout cas moom de, ñi mbër mi mbër la moo xam dawul, ñëw na ba simmeeku ba taxaw ci biir géew bi, mais ñi ñëwul kon ñoo daw. Ñi wuy siwul ñoo daw. Bu dee daw am na fa, ñoom ñoo daw. Waaw.
D'accord. Alors ñu leeral rek ci li nga xamante ni moom moo di texte bu Thierno Bocoum boobu noonu, ndax fësal na ni li nga xamante ni moom li gën li ñu mënul accepter, ni mu ko tuddee, c'est ce qui est inacceptable mooy di brandir ay limites de la liberté d'expression ci ngir teer ay critiques yoo xamante ni instant bi nii wala sax ña ngi koy def, critiques yi nga xamante ni ñu ngi ko koy wax wala di ko ci àddu ci par rapport ak li nga xamante ni moom moo di doxalinu gouvernement bi. Loolee nag, pour loolu yëpp ñu bañ ci bàyyi xel wala critique yooyu ñu askan bi bañ ci bàyyi xel, dafa jàpp ni moom le premier ministre di Ousmane Sonko daf lay rek tontu ci benn tontu bu agressif boo xamante ni dinañ fàtte la nga xamante ni moom la ñu bëgg a laaj ci li soxal askan wi. Mu jàpp ni nag dafa nekk ay manipulation yoo xamante ni wala ay langage yoo xamante ni dañuy sentir benn haine ci moom, et que jàpp na ni en tant que le premier ministre am na loo xamante ni waru ko, et que dañu war a bàyyi xel di sóor li nga xamante ni moom moo di priorité yi askan wi di xaar ci moom mi nga xamante ni moom mooy le premier ministre di Ousmane Sonko. Alors ba tey ci li nga xamante ni moom moo di information yi ak la nga xamante ni moom moo xew ca Assemblée nationale ba gannaaw bi nga xamante ni ñële ñëwuñu. Beneen mbir tamit bu beneen ak convocation yi jamono ji, ñu ngi tamit ci wàllum justice bi ak ni nga xamante ni noonu lay doxee ba tey. Est-ce que tamit jotul, Serigne, comme ni ko Ousmane Sonko di waxee, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk kujje gi, dafa jàpp ni ñu ci bari dañuy yónnee seeni ay ndaw ci plateau yi di doxalee noo xamante ni warul, et que moom it pare na bu taxawee ni moom pare na pour assumer, parce que même bu fekkee ni mi ngi dégg turam ñu naan moom la, moom la, mais pare na pour assumer, et que ñu am benn limite bi ci ni ñuy woowee liberté d'expression, mais ñu am limite, et que loolu tamit taxaw na pour ñu yoon daal ci def liggéeyam ni mu waree.
Ah mais c'est dans l'ordre normal des choses, parce que ce qui se passe dans certains plateaux, on le voit dans la vie de tous les jours. Des gens qui disent du n'importe quoi, des gens qui insultent ay nit yoo xamante ni defuñu leen dara. Loolu c'est flagrant. Loolu moom jàpp naa ne ñun ñëpp gis nañ ko. Est-ce que on doit laisser loolu di prospérer comme si que ni réew mi amul ay autorité, comme si loolu amul? Maintenant nag tey, l'État du Sénégal, le gouvernement dans son ensemble doit prendre sa responsabilité devant cette situation-là, parce que dafa am loo xam bu ñu ko freiné wul door dès maintenant, mun na dem ba à une situation boo xam dinañ ko bëgg a freiner te duñ ko mën. Maintenant ay saaga, parce que débat d'idées la ñu woote. Man, pour man, nit war na mën a toog ci plateau joxe xalaatam.
Joxe gis-gisam. Comme tey am na lu xew Assemblée nationale, man ak yow ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi joxe suñu point de vue, mais kenn saagawul kenn, mais kenn xasul kenn. Mais foo toog, un, deux, trois, diw day fen, diw day nangam, diw day nangam, comme si que ne yow sa papa moom réew mi. Loolu nag, man pour man, le premier ministre moom mi nga xamante ni tey c'est le chef du gouvernement, maintenant daf si war a jël ay responsabilités am. La justice aussi jël si ay matukaayam ba mu mat sëkk, ba mu mat sëkk, parce que dafa am loo xamante ni man dama jàpp ni kenn waratu ko cautionner. Un, deux, trois, ñun la, pourtant ñoom ñoo fi doon saaga.
Mais liberté, dañu wax ni dafa am séparation des pouvoirs, wax nga ko sànq. Est-ce que tamit duñu bàyyi moom justice mu daal ciy def liggéeyam bi ci war?
Mais comment ça? Comment ça? Qui est le maître des poursuites? Qui est le maître des poursuites?
Le procureur.
C'est pas Waaw, c'est pas le procureur. Le procureur, kan mooy chef am?
Il émane du
Waaw, xam nga boo toppee hiérarchique bi, da ngay dem ba ci premier ministre, parce que le ministre de la justice, premier ministre, ci confiance premier ministre la ko président de la République nommé, def ko ministre de la justice. Parce que boo demee textuellement parlant, dañu ni le premier ministre fait des propositions au président de la République et que le président de la République, bu ko kooku doyee, day entériner décision boobu. Kon jàpp naa ni même le premier ministre mën na def constat. Gis ni am na par exemple rapport boo xam par exemple teg nañ ko ci table am, gis na ko, gis ni fii am na ay dysfonctionnement lu ñeel wàllum détournement am, mais mu instruire le procureur ne ko toppal diw. Loolu y a pas de problème, mun na ne. Le premier ministre kenn la mënalul dara, mooy les magistrats du siège. Ñooñu moom du leen jox instruction, ñooñu moom ñenn rek la ñuy déglu, mooy le droit. Ñoom le droit rek la ñuy déglu. Mais procureur moom tey, yow dama ne même un DG mën na def benn constat, gis ni y a une infraction, mu signaler sa wala procureur. Dafa am loo xamante ni ay notions yu élémentaire la, dañoo jàpp ni ñun amut et ça que ça existe. Parce que daaw ñu faral di ko gis.
Est-ce que loolu tamit dafay ñëw dugg si par rapport ak réforme justice yi nga xamante ni Yoo xamante ni war nañ ci mën taxaw quand même.
Non, réforme yu bëri mu ngi ñëw. Réforme yu bëree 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 bëri mi ngi ñëw Assemblée nationale, réforme yu bëri.
Mais réforme justice bi urgence la quand même.
Waaw, mais urgence la.
par rapport Surtout ak ni muy doxee.
Non, urgence la. Boo xoolee, maa ngi wax sànq ci code pénal bi ak code de procédure pénale bi, lépp dañ koy xoolaat. Yëpp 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 dañ koy xoolaat. Ay loi la yuy dem Assemblée nationale. Ci réforme judiciaire yi ma gis, le délit d'offense dinañ ko xoolaat, danañ ko gën a càmbaraat, xoolaat ko, jox ko une définition beaucoup plus claire. Li nga xam ne ni que moom mooy li ñu doon toppee Ousmane Sonko ci affaire Mame Mbaye Niang bi, la lañ ko doon toppatee di sax? Diffamation.
Diffamation.
Waaw, diffamation yooyu yëpp dañ koy xool. Boo xoolee code de procédure bi, article 254 defe naa ba article 257 et cetera, yooyu yëpp ay articles yu ñu xoolaat la. Yëpp dinañ ko xoolaat ci même xoolal même projet de loi yooyu ci la kii ñëwaale, lanceur d'alerte yi ci lay génnaale. Parce que lu bëri dañ ko waxtaane woon ci assises yi. Bi ñuy waxtaane assises yi, point yii ma lay wax nii yëpp waxtaane nañ ko ba pare, te conclusion yi mu ngi ci loxoy président de la République. Instant bi ñu def projet de loi rek moo ci des.
Évoqué la
Mu dem Assemblée nationale rek, ñu def ay réformes judiciaires yu am solo. Foofu la Sénégal jëm, mais tant que réforme yooyu amul, da ngay jàpp ni li fi nekkoon moo fi ne ba tey.
Jógu fi.
Jugu fi ba tey, moo fi ne. Léegi nag ay réforme, xam nga délit d'offense tey par exemple, yomb na lool tey pour ñu jàpp ci nit. Xam nga tey boo toogoon fii, yow mii ne président de la République, sa bët yi suufa ngi si, boo moytul mën nañ la tuumaal délit d'offense, jàpp ci, parce que amul une définition exacte bu lay wan ni lii mooy délit d'offense. Parce que dañ naan la c'est un délit à contenu variable. Le président de la République, le grand maître de l'ordre national, jouit d'une protection particulière. Muy lan? Le délit d'offense, un délit à contenu variable. Fa la ñu am un délit à contenu variable, maanaam mën nañ ko jox interprétation bu ne.
Interprétation bu la arrangé.
Bu la arrangé, nga ni lii moom délit d'offense la. Président de la République mi ngi jaar, jaar na ne et président waroo woon jaar fi, fee nga jaar, mun nañ la see topp ne délit d'offense. Moo tax nag il faut ñu définir ko, lan mooy délit d'offense effectivement, lan mooy également la nga xamante ni ay irresponsable. Dafa am ay notions yoo xamante ni dañ ko war a leeral pour que nit ñi gën ko xam, parce que jàpp naa nit ñi bu ñu ko xamee itam danañ ci gën a jël seen ay matukaay.
Bàyyi ci xel daal.
Gën ci bàyyi xel.
Exactement.
Waaw.
Parce que des fois mën nga kii dara wala ñu woo la.
Parce que des fois même législateur bi moo koy bëggee noonu. Législateur bi mooy bëgg a lëndëmal xelu nit ñi, parce que xamul da buñ ko joxoon une définition.
Parce que des fois tamit day am ay notion politique. Politique da koy waral. Législateur bi day bàyyi ay porox ndoll pour yombal exécutif bi wala judiciaire bi pour mu mën la teg loxo. Loolu dafa mel ni législateur bi des fois mooy bàyyi Oui, mooy bàyyi buntu boobu.
pour na taxal seen ay Mais loolu tam dafa bokk ci li nga xamante ni dañ ko doon xeex démb. Te loolu dafa Ci réforme.
Mais réforme rek koy dindi. Waaw, mais réforme la, wax nañ ko.
Mais ba léegi nii réforme yooyu noonu taxawagul. Kon est-ce que mën nañu jàpp ni nga xamante noonu la ñuy doxee nii, li fi nekkoon moo fi nekk ba tey quand même?
Mais man loolu laa la wax.
moom La ñuy fustiger.
Man waxuma la loolu.
Même ñi ñu jàpp nii.
Waaw, déedéet, waxuma la ni ñu jàpp nii liberté d'expression lañ leen jàppee. Man waxuma la loolu. Kan ak kan lañ jàpp? Ku jàpp?
Ñi ñuy convoqué ak ñooñu noonu.
Comme kan ak kan? Jàpp guñ fi kenn de. Ñi ñu fi jàppoon bàyyi nañ leen, atta nañ leen bañ bàyyi leen. Ardo lañ fi ba jàppoon. Ardo li mu wax yow mii doo ko wax. Kan lañ fi jàppaatoon? Ba Jaxate. Ba Jaxate, yow li mu wax yow mii doo ko wax. Ak kan? Moustapha Jaxate, li mu wax yow mii doo ko wax. Ak kanaat? Ñooñu laa fi gis ñu jàpp leen fi de. Waaw, bu dee ak Abu Diallo. Abu Diallo li mu wax yow doo ko wax.
Ñu bàyyi leen.
Omar Sow li mu wax yow doo ko wax. Mais att nañ leen, att nañ leen. Tey bu doon justice su président Macky Sall la, amaana ba moytul ba nii may waxante ak yow, ñu ngi ca kaso ba di xaar ñu tëj leen fa. Mais att nañ leen ba ñu ngay dem, ñu ngay bindaat sax di waxaat seen ay soxla.
D'accord.
Waaye.
Mi ngi noonu. Kon ñu jàpp ni rek ni li nga xamante ni moom moo di justice bi, ay réforme comme ni ko le président de la République waxee, yooyu la yëpp conclusion yi dinañ ko rek saytu et que dinañ ko yóbbu ci assemblée.